Ngi dóor ay millions parce que benn natt la doon organiser, kenn musul xam kanamam. Donc natt bi, c'est des centaines de millions. Mu ne ko tëndeex lekk. Affaire bi juróon coow ban interpellé ci woon Yaa Awa Rassoul. Yaa Awa Rassoul mii, parce que Yaa Awa Rassoul, il faisait de la publicité pour xale bu jigéen bi. Yaa Awa Rassoul mii, il faisait de la publicité pour xale bu jigéen bi. Coow loolu dama ci bokkoon, Adamo bokkoon ci, Awa Balde bokkoon ci, Rox bokkoon ci. Donc Rox bu déggee lii dina ko étonné, dina ko jaaxal, parce que xamul woon kan mooy xale bu jigéen bi. Or que xale bu jigéen bi ak ñamu àndaloon ñëpp, ñoom la Rox di coowal te xamu ko. Léegi nag loolu laay leeral, mais bala may leeral loolu nag, dama leen tegal audio yi ngeen déglu ba pare, parce que man yor naa yeneen audio yu bokkul ak audio yi. Damay indi lépp mu leer teg ko. Loolu laa bëgg. Tapote leen ngeen partagé, du kaa bu ndaw de.
Yow waruloo ko tontu ndax am na ni mu doon demee mu metti.
Mboolem kun mës a lekk sa xaalis rek moom, bu soobee Yàlla na nga toog déglu wala ngeen partagé.
Sa bopp ne du man tey. Kon moom buy xas moom, xanaa bi muy wax moom seetluwul li muy wax sax. Xam nga ni ka ngi tararare rek te xamuloo li ngay wax. Kii nangu na ko, kii daf ko bëggoon yàq, kii moo ko nangoo. Mu ne leen bu sama doom bu ko kenn rek, buñ la ku rey sama doom ma yóbbu ko police ak loolu yëpp du ay fameem. Bu fekkee ne li mu wax dëgg la, bu ko ay fameem waxee waru ko wax. Ndax man lii sax man gëmuma ko sax, man gëmuma sax ay fameem naan rayal ak bu ray. Man lii sax man musuma koo dégg, musuma koo xam, musuma koo yëg.
Tapote leen, tapote leen ngeen partagé. Tapote, tapote bu baax ngeen partagé, du kaa bu ndaw.
Ba muy wax moom.
Tapote ngeen partagé. Si vous souvenez bien de madame Sène ki jëloon nattu jàmbur yi, des millions, des centaines de millions, ki ko dóoroon ci TikTok bii, jaaxal waa TikTok bi, xamuñu kan la. Maa leen koy wax, c'était en 2023, c'est des centaines de millions la dóor. Seen borom xaay ñi ngi fi toog, am na ñoo xam ne ñi ngi seetaan, am na ñoo xam ne yëgaguñ live bi. Tapote leen live bi, tey réew mi yëngu. Mara Dibol di ciy tëddee njaaxaanaay, lépp laay dévoilé teg. Man paa bu torox laa, man ragaluma loolu. Man su may yàq damay njëkk a yàq sama bopp pare. Man noonu laay yàqee. Damay xaw a yor jikkoy jigéen. Su may yàq damay tàmbalee sama bopp yàq ba pare doog a ñëw. Man dara safuma. Aw Balde, man dara safuma. Man Mara di Peuple, su may tàmbalee yàq sama bopp laay njëkk a yàq ba pare teg ci table ji. Donc tapote leen live bi ngeen partagé, parce que du ma fi yàgg. Léegi timis jot Maroc. Madame Sène, bu dee yéen toppkatu kaay yi, dem leen ngeen vérifier, tapo leen, tappe leen TikTok madame Sène. Bu leen neexee ngeen génn sama live, ngeen dem tappe YouTube madame Sène, ngeen ñëw. Maay wax ak yéen de, wala man preuve laay teg ci table ji. Waxuma ay Ramata Njaay ak piccata nangam ak yooyu. Man dama leen wax lu leer. Crèse yaa ngi noonu. Ah kon baax na. Dama ne madame Sène mi ngeen doon wër ci TikTok bi, man maa leen wax kan la. Xam naa kooku moom aéroport la koy gars yi di xaar. C'est des centaines de millions. Waxuma 10 millions, waxuma 20, waxuma 40 de. Kaa natt bi, madame Sène, madame Sène laa leen di wan. Tapote leen ma ñëw ci madame Sène. Preuve laay joxe, preuve. Teg audio ngeen dégg. Kaa bi Awa Balde la woon, madame Sène, Rox innocent la ci woon donte mos na, Adamo innocent la ci woon donte mos na, yaa Awa Rassoul ci la bokkoon, parce que yaa Awa Rassoul moo njëkk a yéeg live Rox. Man yëguma ko woon. Ñuy wax ci madame Sène, am madame Sène indi madame Sène, coow li na kur. Am ñu dem fay Adamo, Adamo war a live fal, war a live, ñu contacté ma. Man mii du ma wax samay source nag, man du ma wax samay source, mais buñ génnee wax rek ñoom la concerné. Man du ma wax samay source. Man ku ma xas a contacté ci te dara moom contacté nga ma, mais man du ma wax mukk ne kii moo ma contacté, diw moo ma diw. Mais ay audio moo ñëw fekk si waat mu àdduna moo doxaat ba loolu ñëwaat tombeeg coow lii jug. Donc ça fait l'occasion ma teg lépp ci table ji. Bu ko defee kaa madame Sène, ñu xam kan mooy madame Sène. Ma tegal leen photom, tudd turam. Da ngeen di jommi, da ngeen di waaru, parce que xale bu ndaw la, judduwut te ñoo ko bokkoon. C'est une mafia boo xamante nii ñoom ñoo ko bokkoon, ñoom ak Awa Balde ñoo nekk ci ginnaaw. Te ku ma weddi ma teg audio, ku ma génn défier ma teg audio. Barke Alxuraanul Karim, ku ma génn défier. Awa Balde, yaa ngi may dégg? Man du ma moroomu gone, du ma moroomu jigéen. Awa Balde, yaa ngi may dégg? Man xajuma ci dara. Man bul jàpp ne damaa ragal wala non, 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 non. Sëñ Bada, nee naa la bala may yàq, man sama bopp laay njëkk a yàq. Man paa bu torox laa, uma problème boobu. Yow jigéen nga, Yaa war a defar sa crédibilité. Mara di peuple lijjantiwul yooyu. Yow yaa war a defar sa crédibilité. Mais tey lay lépp di leer. Dama bëgg ngeen tapoter, partager live bi le maximum. Wala ma julli ji timis, taalaat ko guddi. Bu tim bi ñëwee ñu tapoter, ñu continuer, ma teg audio yi, teg photo yi, mu leer. Ci yéen la des rek. Tapoter leen live bi, ngeen partager le maximum. Ma jox leen madame Sène bala may wàcc. Billahi, barke Alxuraanul Karim, wallahi wa taalaahi, madame Sène dama leen koy jox fii ngeen dégg. Ça dépend ci yéen. Tapoter leen mu riir, tapoter leen mu riir, ngeen partager. Billahi wallahi wa taalaahi, madame Sène dama koy taf fii, jox leen, tudd leen turam, ngeen xam ko yéen ñëpp, ngeen noppalu. Mboolem ku mu amal xaalis, ngeen xaar ko aéroport, dugal seen plainte, wala bu dee mi ngi Sénégal, ngeen xaar ko fa. Ça dépend ci yéen. Kon tim bi, bu dee yéen a ngi fi, ngeen tapoter. Bu ngeen nekkoo leen fi, su ma jullee timis ma taalaat, ñëw tegal leen madame Sène. Bala ngeen naan ma dan maa fay, man kenn fayu ma. Kaa bi njaaxaanaay laa ciy tëddee. Ci ñaari côté yëpp laay ñëw, muy Aïda Thiam di Ndaak Thiam, du ma ko may dara seen kanam fii ngeen di dégg, di Kiné Camara, du ma ko may dara ngeen di dégg, di Awa Balde, dinaa ko indi ci kaa bi parce que ci kaa bi la bokk te tuddoo leen ko. Rox ci kaa bi la bokk, innocent la ci. Adamo ci kaa bi la bokk parce que Rox après la xam ni mu demee, mais mosol nan ko, mos na. Adamo mos na. Yaa Awa Rassoul moo doon def publicité bi, moo doon defal publicité madame Sène. Moo tax sénégalais yi wóolu woon madame Sène ba di ko jox xaalisam. Maanaam madame Sène nekkul benn innocent. Awa Balde moo doon publicité madame Sène. Xam nga madame Awa Balde, ci jamono jii may wax ak yéen, xaw ma tey nga su ma paree ci live yi, jamono ji may wax ak yéen, am na crédibilité ci Sénégal ba ku mu publicité wan na la kii day def natt yu baax, ay nattu million, boo tegee am nangam da nga koy gëm. Yaa Awa Rassoul, ku mu publicité ci Sénégal bu ne la kii nattam wóor na, da nga koy gëm sans autant nga xam ko. Cas bi noonu la demee. Maanaam c'est une bande de mafia boo xamante ne nii ñoom ñoo ko séqoon. Affaire bi kalaate nga, damaa nekkoon ci biir cas bi moo tax loolu ripaas amu ci. Déggoo ma de, awma ku may faral. Xuloo bi Aïda Thiam la, Ndaak Thiam, Kiné Rassoul, Kiné Rassoul, Aïda Thiam ñooy xuloo, ñaari kaa ñooy xuloo. Faralu ma ci kenn, maanaam du ma ci wax ba faral ci kenn. Yéen ak may seetaan, man sama waa tim, yéen ak may seetaan, du ma ci wax ba défendre ci kenn. Kaa bi ci digg bi laay jaar, kenn ku ne génne li nga def, loolu koy leer na. Wala keneen ku bëgg leneen nga yow la concernant. Bindal leen ma ci commentaire loolu li ma wax ni leer na wala leerul. Njaaxaanaay laay tëddee man, ñoom ñëpp laa boole ci benn bool tay leen fii ci live bi. Ñoom ñëpp laay boole ci benn bool tay leen ci gat. Maanaam ñoom ñëpp laay boole ci benn bool bii tay leen fi. Man faralu ma fenn. Contacté nan ma nag, jéem nan ma ger, du ma tudd parce que du ma joxe source, mais contacté nan ma, proposé nan ma xaalis pour ma far ci camp bi, parce que neneen ma Amzo fii la far, Rox fii la far, donc yow sëñ Bada kaay nga soutenir kii. Non, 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 sëñ Bada nekkul ci loolu, wala boog nekkatuma ci loolu, mu leer. Kon tapote leen, ngeen partager le maximum, ma ñëw ci cas bi indi ko, ngeen noppalu. Mboolem ku madame Sène amaloon xaalis, ñëwal ngeen partager ko live bi.
Waaw, ànd na ak sago.
Kii Maamu Kiné mooy wax, lii concerné wu ma, dama koy teg nii rek. Maamu Kiné mooy wax. Di wax ni Maamu Kiné la, man concerné wu ma, mais dama leen koy tegal juste.
Naa ko.
Koy tegal juste ngeen comprendre.
Yow dama bëgg yow Kiné Camara nga nekk nit te muslu nag, ndax lii kat ku bokk ak sa yaay ndey ak baay mun a taxaw wax lii. Yow sooy moytu ci àdduna, sooy moytu ba nag damay wax sama dëgg de. Ku bokk ak sa ndey ndey ak baay mu mën a jàkkaarloog lii taxaw wax ko ci peuple, bu fekkee ni ci peuple la ko wax. Man nag musuma gis lu mel nii ba ma juddoo sama ndey ba tey, musuma gis lu mel nii. Man dama doon gis kuy suturaal xeetam, suturaal jàmbur, suturaal ñépp. Yow sa lii sa doom la, lii sa mag la, looy waxee sa juddu mag, sa mbirum mag? Kii ci am yar la bokk, ndax càmm mi am na yar. Nga wutiwaat yar nag, nga delluwaat wut yar. Xaw ma nag lu ne ci moom, mais na seetaat boroomam, na seetaat ki ko fi indi.
Na seetaat suñu borom bu baax. Am na doom yoo xam ne nag, kaay ma wax la, munoo leen yàqa de. Yàqa déedéet. Soo ko bëggee, sa làmmiñ du jóge ci kaw, du jóge ci suuf yi àgg ci kaw. Guddi tey gii nag mer naa, mere naa ko. Mais ki ne li ma lay wax, ndaak caamoo keneen ak keneen, moytu leen. Man sa maam maa la wax loolu. Moytu leen bu baax a baax a baax a baax a baax, ak noo leen mën a moytoo. Ndax kat ku naanul senebar mandi woo dara jotu na naanooy doom ñeme taxaw ci diggu peuple wax lii. Buñ ko joxoon paaka dina la rendi. Billaay, buñ ko joxoon paaka mu rey la. Te loo mën a taxaw bu leen laal nag, ndax yow doomu tuur nga. Fële ci sa yaay la bokk, mais fii ci ñun la bokk. Bul dem ci sëriñ bu ko wax dara loo ko war ta wax, ndax sa yaay la. Ba tey foofu laay dellu si, mais moytu ko, maa ko wax, moytu ko. Nit ku yàq nit nanga ko moytu, ndax kii buñ ko jotoon bu jotoon paaka dina la tër. Ndax nit a ngi toog dee, ñu ni lu ko rey, mu ni wax jañ ko rey, wax jaa ko rey. Nit a ngi toog nga yàq ko te yàquwul fenn, nga yàq ko ba mënul xaj ci àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na loolu xawma lu may baale, wante loolu duma ko baal. Te balaa loolu di egsi sax, yow xamoo li lay dal. Ba tey maay tontu de, maay wax ak sama sët. Yow nañu la bàyyi parce que benn doom rek nga, benn doom rek nga, benn bët. Mbaa li jàmm la. Ñaar ngeen woon, ngeen ñëw indil ma néew, ma suul, xam ni sama turandoo, xam ni loolu la Yàlla dogal. Mu def si kenn ñuy ko faan di ñaan Yàlla pour bakkanam gën a gudd, ñu ñaan Yàlla bakkanu baayam gën a gudd, ñuy ñaan Yàlla bakkanu ndeyam gudd, ak moom moomu di wax bakkanam gudd. Ngeen wax wax ju ñaaw, nit yaa ngi koy wax wax ju ñaaw, bu deewee yow la. Wax ju ñaaw ji nag nga wax boole Ismaila sa lii nga wax. Wallahi bu suma doom ji deewee, ñun xamuñu lu bon, bu suma doom ji deewee ci wax ji nga ko wax. Wante nag sa mag nga njëkk, sa mag nga wuññi, yow dooni sax li nga wax waruloo ko woon wax. Aka mu leen a bëgg, aka mu leen aaroon, aka mu leen uufoon, aka mu leen aaroon, aka mu leen uufoon, lu mu am. Mais nag yow yaay ju baax moo la jur, diya ma nga ca àjjana, yaay ju baax nga la jur. Man de xaw ma man lii lan la ci yow, xaw ma lan la. Nee nag kin ne yow siggil ca kaw, nga jàpp nag sa baay te xam ne sa baay yow kenn la am. Tey maara day taali, maara day taali, ñaanuñu ko Yàlla. Tey boo dee woon pare na, amul gauche, amul droite, yow rek la amoon. Kon nag jéem a siggil nag, xool sa baay, di diisoog sa baay, di waxanteeg sa baay. Te nañu bàyyi sama doom de, nañu bàyyi sama doom de, sama doom nañ ko bàyyi de, sama sëtit nañ ko bàyyi de. Suñ bëggee rek jàmm am, wax ji na arrêté. Génn na ba pare, ndax wax bal la moo tax.
Kaaw madame Sène bi, bu ngeen demee YouTube tàppe ko, Maam Ndiaye Savon mi ngi ci woon sax, bu dee yóbbuwuñ xaalisam. Mi ngi nii, maa ngi jàkkaarloog moom nii sama machine. Xaaral moon leen ko ba ngeen gis ko. Ku dem YouTube da nga ko tàppee di nga ko gis. Donc dinaa dugal son bi, mi ngi nii, xaaral moon leen.
Son mi ngi baax foofu, baaxul foofu ci man la. Xaaral, may leen ma ñëw, may leen ma ñëw, may leen ma ñëw. May leen ma ñëw, mu indi son bi. Kaawu madame Sène bii, madame Sène laa leen di jox tey, madame Sène laa leen di jox tey yéen. May leen ma ñëw. Man maa ne ko taraw liis, madame Sène taraw liis, déggoo ma de, taraw liis laa ko def. Madame Sène, may leen ma ñëw.
Kenn barke Seydina Muhammad, damaa wax rek ci sa.
Non, déedéet, waxoo, mais dangaa wax sa xalaat, loolu garaaw.
Yaa ngi dégg, mais comme kii fii jógee nii, moom moo présenté influenceur be keneen ak keneen présenté influenceur.
Son bi ñëwul de, ah.
Influenceur yooyu la ñuy dajale teg leen Ñu wane madame Sène mooy kan.
May leen ma. Man maa am lu ma. C'est bon.
Lan mooy loolu tamit? Lii neex na nag, Rox nag, gis nga nag.
Waa Rokhaya, ñeneen ñi mën nañoo wax, s'il te plaît, ah.
Waaw.
Bu dee fii
Relation.
Loolu mi ngi ci TikTok bi ne xës. Donc kaawu madame Sène laay ñëw, après ñu ñëw ci kaawu ñoom Kiné. Dafa fort, ah, ma wàññi ko, d'accord. Après ñu ñëw ci kaawu Kiné ak Ndaak ak, mais bu ngeen tappatul, après timis laa leen koy jox, parce que nag naa leen benn affaire de, dan ma tegal xaalis de, dan ma tegal ripaas moom, ça dépend rek. Bu ngeen tappatewul, ma fay sama live ndànk, après dem encaisser ripaas bi, def ci lu ma saf noos. Bu beneen kaa amaatee ma ñëw. Ñaar yooyu fi nekk de, yéenay xool. Dama ne dan ma tegal ripaas, d'accord. Bu leen neexee mën naa am sax borom kaa bi mooy bind naan yoro dama ne c'est à prendre ou laisser. Dan ma tegal ripaas parce que man rek a ci xam, man rek a mën a joxe madame Sène, ndax madame Sène moom du taxaw ci internet mukk ne leen maay madame Sène. Man mi doon lijjanti kaa bi ci jamono jooju, Adamo woo ma téléphone, dugal yaa Awa Rasoul, ma dugg ci téléphone bi, mag ma fekk Sénégal, sama géttu xar la ma fekk sama kaw terrasse. Yaa Awa Rasoul li ma njëkk a wax mooy: "Sëñ Bada, yow loo ma bañee doo mës a wax ci man lu baax, lan moo tax?" Yaa Awa Rasoul lii la mu wax. Ma ne ko du dara, man chaque jour kay dëgg gi laay wax rek. Noonu lañ xamante maak moom. Aadama mi may dégg, maanaam kaa bi du kaa bu ndaw, ngan di maamu kaa la. Man nga mën naa xaar ba julli timis, waa tim bi ñëw tapote ba mu nice, daggkat yi ñëw, ma joxe ko, parce que instant moom def ma dara. Wax dëgg Yàlla, j'ai beaucoup de temps à faire, am naa cas yu bëri yu ma war a traité. Donc ça dépend ci yéen. Bu leen neexee tey mën leen koy yemale fii, ngeen dem gëstuwaale sax en même temps, ngeen dem gëstu, ngeen ñëw. Waaw, ngeen dem gën a gëstu madame Sène, ma bàyyi fi coow li ne kur. Waaw, donc ma bàyyi fi coow li ne cur, ngeen dem gën a gëstu, après ngeen ñëw, parce que comme dan ma tegal ripaas, après man tamit am naa droit soit nga wax dëgg Yàlla. Waaw, boo waxee te Sénégalais yi nanguwun laa déglu te ripaas nekk nii, mieux vaut tamit nga jël ripaas bi def sa bopp. Mën nga cee takk say or, am ci xaal, lekk ci ba neex, nàmp ci xale yi, def ci la saf. Donc tu vois, noonu la demee. Donc naa leen bàyyi kon ngeen gëstu ji, naa leen bàyyi ngeen dem gëstu ji, ngeen dugg ci TikTok bi, dem xooli madame Sène, après di ngeen comprendre affaire bi. Après suñ ñëwaatee nag, bu ma ci Yàlla xiiree, bu fekkee jëluma ripaas bi, mën naa am tamit ñu teg kaa bi rek, ñu génne madame Sène. Waaw, madame Sène, da ngeen dem ci TikTok bi ngeen xool ko, da ngeen dem ngeen tapé madame Sène ak Rox. Man loolu laa tapé ci YouTube bi. Dama tapé ci YouTube bi, da ngay def ka madame Sène Rox rek ngay def. Dama tapé loolu déjà mu ñëw. Maam Ndiaye Savon mi ngi ci woon, ñoom Mama Vulgaire. Kaa bi kooku ay millions la yóbbu, ay millions la dóor la yóbbu ko, ay millions leen dóor, parce que yaa Awa moo ko doon, Awa Balde moo doon def publicité bi, moo doon def promotion bi. Awa Balde moo doon def promotion bi. Awa Balde dafa am crédibilité, da nga koy wóolu. Awa Balde bu la defalee publicité sa magasin, wane ne kii vraiment produit yi muy jaay baax na, xam nga, nangam ak nangam, lait de corps nangam li muy jaay, bu la ko def joxee nangam, Awa Balde da nga koy gëm, parce que vraiment ci loolu nga ko xam, da nga koy gëm.
Tu vois, donc Awa Balde moo branché Yaa Awa Rassoul. Yaa Awa Rassoul tamit dugg ci di ko defal publicité. Léegi nag xale yu jigéen ñi bu ñu gisee Yaa Awa Rassoul di publicité, Awa Balde di publicité, bu ne la kii natt journée 25 000, boo teggee da ngay am temps, da nga koy gëm. Noonu la demee. Léegi ñoom ñëpp noonu lañ duggee ci natt bi, ku ne di natt, ku ne di natt, ba mu toll ay centaine de millions et quelques, ñu ne ko tëndiix lekk. Léegi nag problème bi mooy TikTok bi di wër madame Sène. Ñoom Mame Ndiaye Savon ñi ngi woon ci cas bi, ñoom ñëpp ñu ngi ci woon. Rox dafa jaaxle. Rox fii may wax ak yow, xam naa ne mi ngi ci suuf, mais dafa tiit parce que cas bi da ko soke woon, da ko ëppoon doole. Mi ngi nii. Naa leen bàyyi ngeen dem xoollu ji, après ngeen ñëw.
Ci table bi ndax nga set.
Merci.
Te am nga droit ne carrément man duma madame Sène te xamuma madame Sène, ndax ñi fi dugg ñëpp dégg.
Am na kun ko jiiñoon. Donc am na kun jiiñoon madame Sène. Mame Ndiaye moo doon wax nii ci live Rox, parce que am na kun jiiñoon madame Sène. Yaa Awa Rassoul moo nekkoon ci live bi. Yaa Awa Rassoul dañ ko jiiñ. Donc li may wax tey, Yaa Awa Rassoul bu ko déggee du nelaw, parce que Yaa Awa Rassoul xam na ku yaa xam. Bon, Yaa Awa Rassoul peut-être Awa Balde moo koy trompe, parce que moom Awa Balde moo ko ci dugal. Yaa Awa Rassoul mën na bañ a xam kuy madame Sène, parce que Yaa Awa Rassoul, Awa Balde moo ko ci dugal, moo ko link ci affaire bi. Donc moom mën na nekk victime. Léegi Sénégal yëpp dañ doon acharné wu ci kaw Yaa Awa Rassoul, ne ko yow yaay madame Sène. Mame Ndiaye moo doon wax ni. Léegi dama leen bàyyi ngeen dem gëstu ji.
Xawma madame Sène te madame Sène ci numéro am la leen di fay. Du ngeen identifier madame Sène. Waxtaan wax dëgg si.
Dégg nga. Moo leen doon publicité, maanaam madame, non, madame Sène. Non, c'est pas possible. Non, lii musu fee am. Dama ne publicité bi ñëpp kenn xamu ci madame Sène. Mennum sëñ Bada maa la mën a wax man madame Sène, man kenn du weddi, parce que damay teg lu leer, teg audio ngeen dégg. Loolu kay leer na. Damaa bokk ci kaa bi. Man du ma waxantu di yabuma sénégalais yi. Waaw, man maa leen di wax madame Sène, teg audio, kenn du weddi, ne leen mooy diw, teglal photo nii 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 nii. Léegi nag soit ma dem jëli ripaas bi rek lekk ko. Dagan na di, tooñu ma kenn, ndar na ma noppi rek, boo noppee jox la nangam, jeex na. Waaw, loolu dagan na di, loolu ayul. Waaw, Yaa Awa Rassoul laa wax, Yaa Awa Rassoul menn nice girl, noonu la demee. Non, sama yaram dafa tàngul, dama da ngeen a tappatawul moo tax. Comme tappatawoo leen te daggkat yi bëgg nañoo dagg, naa bàyyi ba guddi. Waaw, su ma reeree pare, julli timis, julli gee ba pare, ñëw jàkkaarloog tim bi, sërëxal, soit ma encaissé repasse wala ma sërëxal kaa bi rek, ça dépend rek. Mais daal pare naa pour wax leen, jox leen lu leer moom, teg ci taabal ji. Lii 2023 la, lu tey. Fekk na ma dugg kaso ba génnaat 2023. Ndegam Mame Ndiaye Savon mooy coow lii dafay jur coow, parce que ñi ñim jël seen xaay ñi ngi fi, soxla nañ seen xaay tey, mi ngi nii.
Xaama ñëw. Toogal, toogal, toogal.
Lan moo tax moom mënul woon a set? Moom moo indi madame Sène, présenté ko influenceuse bi.
Waaw.
Comprendre, moom moo ñëw ne ma ne daal ne influenceuse bi kaay ma boole la ak madame Sène, dafa yor natt pour nga defal ko pub. Kon nit ñi bu ñu xamul kan mooy madame Sène, dinañ ne ah, kon kii képp ku ko jàpp di nga jàpp madame Sène, ndax moom moo indi madame Sène.
Waaw, man nag sama fenkat du nekk ci ker, man may nekk ci naaj. Chéri, yow Bu dee yaa ngi ci direct bi di déglu, lenn rek laa am ci lu ma lay waxal.
Looloo tax na.
Man Mame Ndiaye Savon ak ni ma mel man ak man ni ma sañee, sama fenkat du nekk si naaj, man may nekk ci ker. Bu dee xam nga madame Sène, dóor ko ci table bi ndax nga set.
Merci.
Te yow it am nga droit ne carrément man duma madame Sène te xamuma madame Sène, ndax ñi fi dugg ñëpp dégg naa ne influenceur bu la fay xaalis nga ne xamuma madame Sène, te madame Sène ci numéro am la leen di fay. Du ngeen identifier madame Sène? Waxtaan wax dëgg si
Mame Ndiaye Savon mooy wax ni.
La roxo.
Ankay, identifié nañ ko, mais benn xale séeréer moom moo ubbi carte d'identité bi, puce bi, ku tudd Coni Sène, 99 la judd. Maa ngi photo carte d'identité, démb lañ ko identifié, police criminelle ak lépp. Léegi identifié police yi seen ordinateur lañ toog ci seen biir kër yi, ci benn xale boo xam ne leer na ma ne mu nga dëkk xaw ma kiñaa bu xaw ma fan, xam naa dafa ñëw di wut liggéey rek, moom lañ ne coppet carte d'identité daal di ci ubbi
Waa léegi nag bu dee enquête bi am nañu fulla. Bu dee enquête bi am nañu fulla.
Xam nga lu ma jaaxal, xam nga lu ma jaaxal ñoom seen message yi
Képp ku ci laal te nga nekkoon ci publicité bi, déglu ma rek, may ma loolu, may ma loolu.
Xaaral, xaaral Black, xaaral, xaaral mu
May ma loolu. Léegi nag enquête bi bu demee ba dem, képp ku laaloon te wax ci natt bi te xamoo madame Sène, yow dañ laa war a xëcc ba nga ñëw ñu teg la benn place.
Enquête mi ngi en cours de. Li may def nii police da koy soxla de.
Xam nga lu tax? Parce que madame Sène feeñul, génnul, waxul nit ñi bokk leen sama natt, parce que kenn xamu ko. Influenceurs yi la fay, influenceurs yi génn di wax ngir Yàlla war a sóori. Tudduma kenn, waxuma kenn, barke Seydina Muhammad, damaa wax rek ci sa.
Non, déedéet, waxoo, mais dangaa wax sa xalaat, loolu garaaw.
Yaa ngi dégg, mais comme kii fii jógee nii, moom moo présenté influenceur bi keneen Influenceur yooyu la ñuy dajale teg leen fenn, ñu wane madame Sène mooy kan.
Rox xamu ko. Rox xamu ko woon. Maag Rox ñoo nekkoon ci cas bi.
Parce que tamit ay xale duñu liggéey ba pare.
Am na ci kenn koo xam ne nee na moom xam na madame Sène, nee na madame Sène waa Mbour la, nee na madame Sène Ouest Foire la dëkk, day jaabante Paris di dem di ñëw. Xam nga ne kooku kon bu police jógee kon dinañ ne ko kaay nga génne madame Sène.
Xamu ko, Rox xamu ko. Rox xamu ko, Adamo xamu ko.
Waa léegi nag Rox, lan mooy loolu tamit? Lii neex na.
Man rek xam kuy madame Sène.
Waa Rokhaya, ñeneen ñi mën nañoo wax, s'il te plaît, ah.
Du ma wax
Waaw.
Bu dee fii
Relation.
Il fait 19 heures.
Nga publicitéel kooku, kooku jël xaalisu nit ñëpp arnaqué ko daw, te liggéey dafa metti. Am na yoo xam ne ça ne se fait pas. Xale bii dugg nag, man xamuma ko, musuma ko gis, xaw ma sax ba tey mooy kan. Damaa dégg ñu naan madame ba mu génn dugg di setal boppam, mais boo déggee ay kàddoom di nga xam ne kii ah dañ ko tuumaal, te tuuma dafa metti.
Waaw.
Parce que xale yi dañoo doy waar. Ak ñu may am lu may dénk kàddu yi mooy liggéey dafa metti. Bàyyi leen di liggéey di jël seen xaalis di ko dugal ci ay natt.
Maam Ndiaye sax bu ko déggee day waaru. Gars yi, bàyyi leen ma dem jël ripaas rek moo gën.
Jël leen seen xaalis ngeen dugal banque. Barke Seydina Mouhamed, Rox, man benn natt laa mës a bokk ci sama àddina.
Mun la xañee lii, Yàlla xañuma lii. Wax dëgg Yàlla.
Te bu ma soxlaa daf may jox sama xaalis, te bu jëloon sama xaalis te du ko jël Ma bàyyi kaa moom parce que sama xarit.
Ripaas dafa neex. Mooy ma am dara.
Mais xale yi nañu duñu liggéey ci di ay ati at jël ko di ko jox ay madame Sène ak ay madame Faye. Nañu bàyyi loolu. Te influenceurs yi nii ñuy def, nit ñi dañ leen di ragal, parce que tey lu ñu génnaat wax dañu naan li na fi, kon ñii lu ñuy wax du dëgg, dañuy yàq seen réputation. Parce que tamit wa Rox waxtaan wax dëgg si la de.
Dëgg la.
Parce que ñoom xamu ba tey yéen a ngi recherche madame Sène, xamoo leen ko. Ñëpp a ngi recherche madame Sène, xamuñu ko. Man xamuma la, yoruma sa numéro, mosuñu gisante, mais comme nit buy wax dëgg, boo ko gisee da nga koy xam. Xam nga lan la ñu war a bàyyi Rox loo xam ne nag neexut a wax.
Maa ngi leen jox rendez-vous guddi rek. Ku mën a toog dégg.
Mooy nit envoyé la message, xamoo ko, xamaanoo ko, nga koy rëqal loo xam ne di ko waxal loo xam ne wóoru la.
Ripaas bi ñëwee Te noppalu.
Ak ñi bokk natt yi nga xam ne xamoo nit ki fu mu dëkk, xamoo fu mu juddoo, xamoo fu mu yaroo.
Waaye léegi man Dëgg la, may man damaa war a quitter, dafa am lu ma war a def. Mën nga ma quitter s'il te plaît? Après man dinaa déglu si suuf, mais man damaa bëgg a quitter.
Non, mën ngaa wàcce sa bopp.
Mën nga wàcc.
Naka laay quitter? Mame Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi lay
Maa lay fay chéri bu baax.
Mën ngaa wàcce sa bopp.
Da nga ma neex, dama la bëgg, yàlla na la Yàlla sàmmal.
Amin, amin. Roxu. Roxu, man sànq ba léegi maa ngi déglu seen communication yëpp, maa ngi koy déglu. Man damaa fanaanee jàmm ba bés set, xëyaguma nii ba tey, waaye sànq ba léegi maa ngi leen di déglu. Roxu, yow sa direct bi dafa am sens, ndax man mi su ma defulee lu dul yoon, da ngeen may teg ci table yaa ngoone bi daj dajee ma keneen ak keneen la même chose. Mais lenn rek laa lay dénk: bu la kenn jaral ngay faral keneen baa ngay wax naka sudul noonu, ndax àdduna ñoo lay seetaan. Wax nag neexul, dégg-dégg moo neex. Àdduna ñoo lay seetaan, Rox. Gis nga bu coow amee wala problème am, bàyyi ba am ci lu leer balaa ngeen di juger ni kii la wala kii la. Xam nga ñan ñoo war a régler rek? Ngeen baal ma, waxuma nag ak kenn, ndax réew mi dafa naqaree wax. Boo waxee kenn dañ naan influenceur yi la singali wala dara. Man singali wu ma benn influenceur, parce que seen liggéey la ñuy def. Ndax man mii di wax ak yéen influenceur la, nit daf may fay ay millions dóor ko ci table, ma waxal ko lu baax. Yaa ngi dégg? Waaye man Mame Ndiaye Savon, su may waxal nit lu baax dama koy teg fu leer. Xam naa la, natt bi yaa ko yor, gisante nañu, contrat la ñu signé. Mais nañu bàyyi nit dafay di yore natt rek, fay na ma xaas, damay génn waxal ko lu baax. Léegi yow doo yow influenceur nga, nit ñi dañ lay seetaan, nit ñi dañ lay bàyyi xel. Léegi yow bu fekkee da ngaa jëlal nit waxal ko lu baax, nit ñi yow ci say parole la ñuy dégg dem bokk ci kooku. Après kooku jël xaalisu noonu lekk ko. Boobu ba tey yéen a ngi recherche naa madame xaw ma lan, madame man bopp kenn xamul kan la. Influenceur boo ci waxal mu ne la xawma ko, daf ma envoyé message bi, ma envoyé message, ma jël message bi, mu fay ma sama xaas, ma wax. Mais yow nit ki xamoo ko. Xamaa gis nga Sénégal dafa naqaree nekk. Nit ki xamoo ko, xamaanoo ko. Ak liggéey ni mu saxee ci xol xale yu ndaw di liggéey seen liggéey, nga ñëw wax yow influenceur, nit ñi di la topp, nga publicitéel kooku, kooku jël xaalisu nit ñëpp arnaqué ko daw, te liggéey dafa metti. Am na yoo xam ne ça ne se fait pas.
Xale bii dugg nag, man xamuma ko, musuma ko gis, xawma sax ba tey mooy kan. Damaa dégg ñu naan madame ba mu génn dugg di setal boppam, mais boo déggee ay kàddoom di nga xam ne kii dañ ko tuumaal te tuuma dafa metti.
Waaw.
Parce que xale yi dañoo doy waar.
Ginaar koy lekk doo gàtt fan.
Lii ci kaw yaa awa, parce que yaa awa moo feeñal dilam, moom moo jubul, parce que bu juboon dina génn ne man maay, man mii maay madame Sène, ku ma doon laaj maa ngi nii.
Ndax boo gisee démb, ndax boo déggee démb Awa Baldé démb foofu la insister dane Yaa awa dafa yàqal.
Ay kaa daa metti. Yéen li ngeen bëgg mooy ku nekkul ci dëgg ngeen koy Tapateel comme ngay bàyyil may encaissé rek di lekk ripaas rek
Borom natt bi.
Léegi ñi mu amel nag?
Bu ko defee di ko dundee ni mu ma neexee. Mun na ma doon teg lépp ci table ji de.
Léegi borom natt bi ñi mu amel nag?
Xaaral kii Am na ku lay laaj fii nee na Am na ku la posé question, question bi dem na.
Tapote woo leen. Toll kay c'est fini. Pare naa ci. Su ripaas bi ñëwee tamit ma encaissé ko bàyyi mu sedd.
Léegi li ma bëggoon wax mooy lenn.
Dootuma ci wax.
Yow man tamit man daal comprendre ma. Yow naka ngay bootee natt ay millions? Yow naka laay bu yow jëlee sa xaalis di ko dugal ay millions te xamoo ki si ki nga koy dugal kan la? Ñaar ñii di publicité di waaye xaalis moo mel noonu rek, ñii jaamu xaalis.
Maamu mooy ñi bokk ci natt bi. Ñi bokk ci natt bi.
Waaw.
Est-ce que ñoom ba ñuy bokk ci natt bi signé nañ contrat d'engagement pour bu ñu bokkee ci natt bi?
Signé ñu to Sénégal ñoo mën a néewal.
Contrat.
Affaire de signature contrat dañ ko néewal te lu am solo la.
Contrat Fanta Mbuub mii rek booy natt ci moom da ngay signé contrat d'engagement.
Ba pare da lay filmer dugal la.
Fanta Mbuub moom basam bi moom wóor na parce que
Da ngay bokk ci
Fanta da laa xam ne moom nattam moom.
Fanta
moom moo fi assuré ndax moom boo ko xoolee xam ne neexul deret.
10 millions.
Fanta Mbuub da lay signé loo papier, sinon du la jox même papier su bu waree tey nekku fi dafa nekk carrément da nga war a signé.
Waaw. Malick bu dawaatee ñëwaat si yow du jooy na nga ko kontaa ba muy bëgg a dee. Fenkat la, góor gi fen la.
Ah, xale yi daal nee nañ Fanta meilleur natt.
Fanta meilleur kay.
Fanta dafa meilleur de Fanta mais def na
Si loo leen nekk, ça va.
Rox, nee nañ nga ñëwaat ci Malick.
Ah.
Nee nañ nga ñëwaat ci Malick.
Malick doomaraam laa kooyam yu dijim yooyu ak tegal sama duulkatu ndaanaan. Nag ma wax la réglé leen.
Waaw.
Yaa awa tam ci benn côté tamit moom démb dane moom natt bi bokku ci. Est-ce que yaa ngi dégg?
Non, ci la bokkoon.
Boutique bi bokkul ci natt bi. Te yow tamit amoo droit jël xaas bi ngay natt ci boutique bi te amoo accord yaa awa. Kon yaa na d'accord ne moom yaa na d'accord ne moom yaa na d'accord ne moom.
Ñu ko ci mélangé nii.
Est-ce que mën naa eggale wala
Micro la fàttee tëj micro.
Est-ce que yaa ngi dégg? Kon yaa bokk nga ci natt bi. Kon début bi tamit munoon ngaa wax tam ne yow it bokk nga rek ci natt bi, bu ko defee mu gën a neex ndax dëgg mooy njëkk moom mooy mujj. Mais kii tamit sa assistance bi li mu wax ni teguwul ndax warta wax ne man ci boutique bi laa nekk ndax kooku du jël xaalis boutique bi du ko natte te yow mii borom boutique bi nga jënd say marchandise neexu la. Bokk nga ci natt bi.
Bokk na kay.
Waaw, beneen erreur tamit mu ngi noonu, mënoon nga koo wax hier démb rek bu ko defee mu méngoo.
Rox, yaa awa dafa bokkoon ci natt bi mais dafa ne nañ ko teggil te beneen numéro la wax nañ ko dugal.
Luy loolu?
Yaa awa dafa yor ñaari numéro, mooy ki fi duggoon ne moom moo doon natt dafa bokk natt parce que dañ ko jox délai mu ne délai bi arrangé.
Non, Queen waxu ko woon. Barki yonent Yàlla Muhammad dane bokkul woon Dane moom bokku ci.
Man jot naa message yi. Xaaral ma wax la, man jot naa message moo tax ma ne la xoolal sa téléphone.
Mu ne dani
Ci message yi lay wax, message yi.
Madame Sène borom këram kilifa gu mag a mag a mag ci réew mi la, di def social, di dimbali nit ñi te kenn xamu ko.
Baax na.
Man damaa voyage woon, ma nekk ba Dubaï.
Baax na.
Madame Sène, Mami Evans. Woo ma téléphone ne ma Babacar foo nekk, ma ne ko man damaa voyage, mu ne ma am na kenn ku ma lay booleel ku tudd madame Sène.
Baax na.
Nee na dafa bëgg nga defaral ko ay vidéo ci affaire natt bi muy organisé. Ma ni ko man Babacar de duma influenceur, Te amul benn influenceur bu nekk ci réew mi rek taxaw rek boo xam ne ëpp nga ma ay flow ci réew mi amul. Ndax man duma influenceur, bongo man laa. Ma ne ko nag amul benn problème, mu jël mu taal, mu woo ma appel WhatsApp.
Sénégalais xanaa ngeen déglu de, man laaj pare naa ci de. Billahi barke Alxuraanul karim.
Parce que natt bi man dama ko doon gis ci yaa Moo ko doon dugal ci STM.
Ripaas bi laay jëli. Wala guddi.
Ma ne ko yaawoon ndax kii moom nattam bi baax na.
Ma lekk ba suur ba julli ba pare mën naa ma taalaat.
nattam bi baax na. Après nag ci lañ toog noonu ay mois yàgg-yàgg. Ci la ma kii woo, Mami Evans woo ne ma daf may boole ak madame Sène pour ma koy defar ay vidéo.
Kaa daa metti.
Man képp koo xam ne sama nit nga rek dama lay jàppee, boo ma boolee ak nit koo nit ki ma boole dama koy jàppee comme sama nit.
Jëluma kenn, yëgaluma kenn. Modérateur, modératrice, bu leen yëgal kenn.
Madame Sène expliqué ma ne ma ci Awa Balde.
Loolu pare naa ci, man Du ma wàcc di lekk.
Ci Awa Balde laa daan gis lu ëpp sax parce que moo la daan dugal ci Damaa bëgg nga may defaral ay vidéo ma lay fay.
Bu leen yëgal kenn. Ku bëgg a déglu mu déglu, ku bëgg a déglu mu dem. Kaa daa metti.
Nga wax ma ñaata la. Ma ne ko man kat
Man bala may kaa dan may tegal 500 000.
Waaye comme Mami Evans mi sama xarit la, sama nit la, sama lépp la.
Ne ma noppil wala waxal. Maanaam heure bu ma taalee Dan may tegal xaalis.
yow. Problème, bàyyi rek ma defal la vidéo.
Léegi nag su ma bañee xaalis bi ñëw bëgg leen a wax dëgg. Ngeen di dof dof ma bàyyi ko te dem jëli xaalis bi te ñëw dof doflu ak yéen rek, ngeen di tappale di partager mu jeex.
La ma yëkkatil.
Dama bëggoon a leeral dëgg gi rek.
Envoyé ma ko te ba ma koy envoyé benn raqam bu jigéen sax moo ma ko envoyé. Man mi Babacar Bongo bokkoon naa ci nattam, damaa teggi normal 5 millions yu mat sëkk. Barke Mouhamed, sama loxo ci kaw.
Waaye borom natt bi de en tout cas doful, dina jàpp ko parce que Ba muy teggil dafa teggil ñi nga xam ne ay influenceur lañ wala am nañ tur.
Léegi kee xaaral léegi mami.
Daa mel ni ñun dong tegg ci natt bi wala man
Xaaral moom question
Non, déglu ma, déglu ma, déglu ma.
maa juum.
Moom deful loolu. Man Babacar Bongo man dama maa ngi ci biir maay deful loolu.
Gisoo ni samay ginaar laay lekk. Man chaque jour ginaar laay lekk chaque jour.
Waroo woon dugg ci tonton teg ñi waru man sax damaa wax du ma tonton teg yéen ndax waaye dama am jëkkër am nawle moom ay
Kenn fii ay kilifa fi nekk di liggéey, yor seen doom, yor seen nationalité.
Ba tey rek, waaye man live TikTok di wax ci ay nit wala di débat ci man du ma ko def.
Waaw, loolu moom yow la concerné.
Dugg naa wax Wóor na Seydina Mouhamed, barki yonent Yàlla Mouhamed, tudduma Mima, tudduma princesse, soxna Maymuna Fall laa tudd. Yaa ngi dégg baax li ma la wax di ma sant Fall ci ndey fan sant Fall ci baay.
Man Fall laa sant ci ndey de.
Ñaambu pur sang non déglu ma.
Penca Yaasin Yaasin jenn laa la man saas ma coro fay saas baag danay ëmëri ngoone sabel.
Waaw, déglu.
Birimaay sama maam ma ca benn baat ba bu waxee ren balaa waxati déwén. Ma ne Fall ci ndey Fall ci baay kenn raxuma.
Da nga koy gérer ak say nit.
Waaye ma ah doo fi ñëw ko di tagg say maam fii maamu kenn
Non, taggu ma samay maam de, damay wax gor su ne gor nga, damay wax rek man damay waaj a jël transport ni mënuma nekk fi di wax. Wóor na Seydina Mouhamed laa gor su ne gor nga. Madame Sène 30 000 la ma mus a fay te boo ma bindee sa numéro WhatsApp ma yónnee la capture d'écran yi ma wax ak madame Sène yëpp. Benn yoon la ma mus a fay 30 000 pub te dafa ne ma wàññil ko ndax man 50 000 lay defee tamit dama arrêté woon complètement. Toog naa plus de 3 mois dugaluma sax dara sa sama snap parce que dama stand by réseaux sociaux na réseaux sociaux dundul woon man maa koy dundal. Dara jee Cheikhul Khadim du ma madame Sène 30 000 francs laa ko mës a lekkal te bëgg naa wax ji mu arrêté ndax gor su ne gor nga.
Waaw, léegi pare nga. Waa léegi nag
nii la nag organisé ma nag bu ma tollee ni ma toll ba ni ma toll ni 97 laa judd, musuma yor natt. Benn yoon laa mës a bokk natt, sama yaay ma taxoon ma bokk ci, jeex na. Yoruma xaalisu natt, bokkuma natt, dundeewu ma prêt bancaire, maa ngi jàpp sama ñaam ku sama set, maa ngi sant Yàlla nag, Yàlla wàccu ma.
Waaw.
Nga teg ma ba teg da nekkoon dama ko fenn. Voilà. Lii la 1500. Mooy góorgóor kenn fekku ma ci yow bu doon sax maa yow dañoo débuté. Muy naqari muy naqari ma lay gis. Waaye bi ma demee mu xaw a neex as tuut. Neexoo ko sax fi ne may débordé. Jox ma benn pot saabu.
Rox, après dinaa la wax ci suuf kan mooy madame Sène. Xam naa ne sonnoon nga ci kaa bi, dinaa la ko wax ci suuf, dinaa la ko dégg, dégg nga.
Moom mi di reetaan moo ci topp.
Waaw. Dañoo xuloo woon nag, mais dinaa la ko dégg, dinaa la dégg kan mooy madame Sène léegi nii.
Saabu bi saabu kanam la.
Dégg nga.
Booba tey yaa ngi ci topp di nga
Kaa baa ngi doo ko neex, kaa baa ngi doo ko tàmbale Rox.
Xam naa li ma lay wax.
Sonnoon nga ci kaa bi loolu ndeysaan.
Potu saabu bi boo demee bii joxal ma ko sa yaay.
Maam Ndiaye Savon xam naa ne
Waaw, boo wala moo la waxee nga ñibbi.
Savon. Mais sàcc yi, femme sàcc yi bëri nañ ci réew mi de. Femme yoo xamante ni xoolal dañuy jaay personnalité, di voyager ci avion yi, xoolal di dem ak a ñëw, di taal seen live, sénégalais yi di leen tapoteel, ñu naan fi nii di ñam mi ñam mi, non c'est-à-dire xoolal di tubaab tubaab dafay xoolal ay sàcc nan.
Daa ne déggoo ma de man.
Ay sàcc lan.
Kii day dox ba pare ñëw daa ne mu ngi imaginer kii yaa ci suba la ma woo. Ci suba la ma woo ne ma mu ngi liggéey si. Mu ñëw léegi heure bi ah mu jàdd kër góor.
Mara di boobu moo dangereux.
Kër góor maa ngi problème. Xalaatuma ko na jàll dem.
Man ay dossier laa yor, moo tax faale wu ma leen.
Na dem parce que xale bi dafa
Ay dossier laa yor. Bu tey maa ngi ci politique bi, suba maa ngi ci showbiz, ginnaaw suba maa ngi ci people di topp actualité.
Ñaanu ngir Yàlla déedéet. Kii bàyyi ma ko de.
Lii Seneweb sax waxoon na ci, xoolal Seneweb wax na ci.
Dem ngir Yàlla.
Feeling Dakar waxoon na ci.
Damaa xamante aana ñëw ba heure bi Man nan waxante dëgg, man diw laay jaay.
Point de presse yëpp ci wax. Dem leen tappe.
Wala fataay laay jaay wala beñe.
Madame Sène.
Aana toog ba ñëw ba heure bi ñëw naan salaamaaleykum mel ni promotion. Ñëw di nuyoo.
Sénégal li ñu naa
Te ci suba la tàggu yaayam ne ko maa ngi liggéey.
Ay saytaane de.
Waaw, man lan la fi def? Yow moom yaa gën a tumise say kaw saw, yaa gën a tumise. Yow ma wax ma say wax.
Te yéen ñun bu ñu jëlee ripaas ngeen ne sa waay warul jël ripaas.
Xam nga am 1500.
Ñëwee di leen leeral la dëgg ngeen nekk fi di siis.
Jël ci kalandoo nga fay ko 200.
Mën naa jël ripaas.
Boo defee nga jël bus bi, boo ko fayee 250 nga yóbbu.
Naa jël ripaas rek.
Une fois nga jëndee ko reer, liggéeyu fi lu ma lay jox am.
Naa jël ripaas rek jaxas.
Xam nga kenn du ma ne benn problème. Daa ne déggoo ma de, man kenn maa ne benn problème. Kii day dox ba pare ñëw daan ne mu ngi imaginer kii yaa ci suba la ma woo. Ci suba la ma woo ne ma mu ngi liggéey si. Mu ñëw léegi heure bi ah mu jàdd kër góor, ñu ne man maa ko jàdd kër góor, damaa ni problème. Xalaatuma ko na jàll dem. Des fois sax mu xoolal na dem. Parce que xale bi dafa capable, dafa band fu tànk balance bi mel ni mbubu njegenaay. Ñaanu ngir Yàlla déedéet. Kii bàyyi ma ko de ba ngir Yàlla bàyyi ko. Bàyyi ma ko na dem ngir Yàlla bàyyiwuma ko. Damaa xamante aana ñëw ba heure bi aana boo ko ne man nan waxante dëgg, man diw laay jaay wala fataay laay jaay wala beñe.
Kii moom su ma rayut su ma
Aana toog ba ñëw ba heure bi ñëw naan salaamaaleykum mel ni promotion.
Kii su ma rayut.
Ñëw di nuyoo. Te ci suba la tàggu yaayam ne ko maa ngi liggéey. Waaw, man lan la fi def?
Muy def ginaar moo baax.
Yow moom yaa gën a tumise say kaw saw, yaa gën a tumise. Yow ma wax ma say wax.
Sa yax yi bu baaxee lan ngay fubal?
Ginaar moom moo ci moom ginaar.
Man de fu jaaxal na ma ba ci kanam Yàlla. Sa bopp bi doo ko dem nga wat nag it génnee ci fot sa karaw yi bari na de. Nga wat fii fii.
Fii amul dara si 37.
Daal di 37 am na kay noir 37 a ngi femme bi. 37 baa ngi nii moom laa soloon léegi. 37 baa ngi nii moom laa soloon léegi. Kan moo ko moom? Yooyu yëpp ay noir 37 am na ko.
Kii de xoolal na ma ne bi 39 la moom. 37 ak 39 laa
Waa 39 moo ngi nii, kaay xool fii, xoolal fii.
39 xool ma 37. Xool ma 37.
Waaye kii nii nu mu tudd? Waa Aji Maas moom ki ko defaral boppam bi mën na di. Aji Maas ki la defaral na ma defaral.
Demal seen turam.
Maa jongo ma nag, maa jongo ma nag, jongo ma moom maa ko def.
Ñaari bande.
Ci loo nekk ya? Yaa ngi ci jàmm? Ana Astu? Loo bëgg?
Boo 37 boobu.
Waaye dangaa yéex a ñëw. Dangay bàyyi sa numéro.
Nekk boobu nga tëj.
Bàyyi fi sa numéro bu ñuy jëlaat.
Bokk la boobu.
Ah waaw, kii yow kii nu mu doon jëlal ma numéro, jëlal ma ko.
Ba pare sama rab bi yaay ji dëmm la. Papa ji vampire la. Rab bi juddu doon bete bete.
Man de lu ne laa maa wax lii.
Ba pare sama rab bi Yaay ji dëmm la.
Maa wax lii.
Papa ji vampire la.
Waaw baax na, nañ la woo dégg nga.
Tubaarkàlla macha Allah, paa bi dafa réer suñu koñ la dëkk Moodu Ngom. Ay njabootam.
Jaaxle nañ de.
Modou Ndiaye
Paa bi ak
xaaral ma ñëw xool si yooyu.
Cheikh Seka dem na seta seta. Cheikh Seka dem na Seka. Cheikh Seka. Yow soxla woon naa la balaa ngaa dem.
Mi ngi noonu de. Kaa bi daal mi ngi ci internet bi. Xam naa li yëpp ci la bokk. Ñu dugal ko ci. Mais Maam Ndiaye wax na ba ne xaw. Wax na ci kaa bi ba sonn, madame Sène bii.
Tul càll mënatoo génnal ci togg.
Ci maam. Ndeysaan. Xam nga lu gën a metti nga xew xew ba xewatoo xewi. Non, maam ni nga xewee ëpp na. Barke Sidi bi. Non. C'est que maam dafa bëgg a ñedd bool bi, dafa gëmul ne moom daa xewi. Waa borom 24 carats yi mi ngi nii de. Xale baa ngi. Loolu daam na borom 24 carats yi maa ngi. Xool ko bu baax. Waxal ca kaw. Maam Njaay ndeysaan. Xew yi baaxul xew yi. Maam Njaay daa xewi te xamul ne te tey bañ, day bañ a dégg ne dafa xewi. Te nga employé am li ci gën a metti nga mooy employé bi moo ko xewi loo di.
Sa yax yi bu baaxee lan ngay fubal?
Doo gëm Yàlla nga maam.
Waaw, man nag sama fenkat du nekk ci ker, man may nekk ci naaj. Chéri, yow moom bu dee yaa ngi ci direct bi di déglu, lenn rek laa am ci lu ma lay waxal. Man Maam Ndiaye Savon ak ni ma mel man ak man ni ma sañee, sama fenkat du nekk si naaj, man may nekk ci ker. Bu dee xam nga madame Sène, dóor ko ci table bi.
Mais maam, man ñaata la nattoon? Man loolu laa bëgg a xam.
Merci.
Te yow it am nga droit ne carrément man duma madame Sène te xamuma madame Sène, ndax ñi fi dugg ñëpp dégg naa leen. Influenceur bu la fay xaalis nga ne xamuma madame Sène, te madame Sène ci numéro am la leen di fay. Du ngeen identifier madame Sène? Waxtaan wax dëgg si la rox.
Ankay identifié nañ ko, mais benn xale séeréer moom moo ubbi carte d'identité bi, puce bi, ku tudd Coni Sène, 99 la juddu. Maa ngi photo carte d'identité, démb lañ ko identifié, police criminelle ak lépp. Léegi identifié police yi seen ordinateur lañ toog ci seen biir kër yi. Ci benn xale boo xam ne leer na ma ne mu nga dëkk xaw ma kiñaa bu xaw ma fan, xam naa dafa ñëw di wut liggéey rek, moom lañ ne coppet carte d'identité daal di ci ubbi.
Waa léegi nag bu dee enquête bi am nañu fulla. Bu dee enquête bi am nañu fulla.
Xam nga lu ma jaaxal, xam nga lu ma jaaxal ñoom seen message yi
Képp ku ci laal te nga nekkoon ci publicité bi, déglu ma rek, may ma loolu, may ma loolu.
Xaaral, xaaral Black, xaaral, xaaral mu
May ma loolu. Léegi nag enquête bi bu demee ba dem, képp ku laaloon te wax ci natt bi te xamoo madame Sène, yow dañ laa war a xëcc ba nga ñëw ñu teg la benn place. Xam nga lu tax? Parce que madame Sène feeñul, génnul, waxul nit ñi bokk leen sama natt, parce que kenn xamu ko. Influenceurs yi la fay, influenceurs yi génn di wax ngir Yàlla war a sóori. Tudduma kenn, waxuma kenn, barke Seydina Muhammad, damaa wax rek ci sa.
Non, non, déedéet, waxoo, mais dangaa wax sa xalaat, loolu garaaw.
Yaa ngi dégg? Mais comme kii fii jóge nii, moom moo présenté influenceur be keneen ak keneen présenté influenceur, influenceur yooyu la ñuy dajale teg leen fenn, ñu wane madame Sène mooy kan. Parce que tamit ay xale duñu liggéey ba pare.
Am na ci kenn koo xam ne nee na moom xam na madame Sène, nee na madame Sène waa Mbour la, nee na madame Sène Ouest Foire la dëkk, day jaabante Paris di dem di ñëw. Xam nga ne kooku kon bu police jógee kon dinañ ne ko kaay nga génne madame Sène.
Waa léegi nag Rox, lan mooy loolu tamit?
Yéen ñi ma doon laaj sànq, xale bi am 13 ans te yaayam ñëwoon fi ne dañ ko tëddee, di ma laaj fu mu mujjee. Bu dee mi ngi fi ñu yéegal ko jël ko te mu bind Bodian. Demoon na ñëw, wax naa leen li ma leen wax, nee naa leen daal li ñëpp wax ay dëgg, parce que man tribunal ba ma ko fa yabalee am ku ma ko booleel. Wallahi ba ma ko fa yabalee am ku ma ko booleel, bi mu demee ma ne ko kooku jëlal ko avocat. Avocat bi mu ñëwee ba xool ko, xool dossier bi, da ko delluwaat femme bi. Comme ni mu ñëwee wax ne police dañoo tëj dossier bi. Effectivement avocat bi nanguwul laal dossier bi.
Maam daal femme bi ba léegi moom dama jàpp ne daal femme bi dañuy dëngee quoi. Moom daal doy na waar, ndax barki dem message bi la ma envoyé mi ngi nii.
Avertissement bii laa jot comme diffamation fan yee ci ginnaaw. Xam nga man maa la ko waxutoo, man maa noppi woon doon xaar. Dama bëggoon a xaar ba yoon def liggéeyam ba pare, parce que le fait que li ma duggee ci live bi keroog di wax, gars yi da ci lañ ñëwee woon sama kër, parce que bi ma koy wax ak yow maa ngi la koy doon wax appel bi appel normal démb. Tey nag dama lay leeralal lii moo tax nangu maa ñëw di xaar ba ñu réglé ko ba pare. Moo tax démb ma doon palpale di wax nii di wax nii, parce que bëgguma woon, parce que xamu woon nan laa la ko mën a waxee ak nan laa mën a waxee ni kat ne la carrément ni kat ñu ngi may topp si diffamation lañ may toppee. Taxawaat nañ ne ma diffamation. Léegi fu mu nekk nii man li ma mën a xaar mooy xaar lay sotti, comme dem nañ fa tey ñooñu ñëwuñu, amul kenn ku ñëw tey moom Yàlla rek ma tim xam naa ni kenn ñëwul.
Ah, dama bàyyi ñaar mu doon wax de. Ah, machine bi tamit doon wax de. Ah, xaaral, voilà, wala feeñu toon, ok.
Mu ne ma ndax tey laa la waxoon, ma ne ko tey nga ñëw, mu ne ma kon demal ba suba nga ñëwaat. Wax dëgg Yàlla. Léegi nag mënatuma ci dara te mënumaa ñëw di naan lii ak lii ak lii la. Mu ngi noonu, lii laa jotoon fan yi passé si ginnaaw, te lii moo taxul ñëwaatuma. Lii tax ma may xaar ba ma liggéey loolu ba pare.
Dégg nga femme bi.
Vendredi incha Allah.
Femme bi lii la ma wax lundi. Lundi, xam nga lundi la waxoon lay dem police. Kii dama yaakaar kon dafa wérut, ay nagam dañoo naan si wut. Lii la ma wax, nee na ma après diffamation la am ban envoyé ko benn kayit, moom la ma won nii. Diffamation mooy tuumaal nit, waxal ko lu amut. Nee na après police moom nañ koy toppee ba ñëwoon këram jël si ko. Loolu la ma envoyé démb, yéen ñi ma koy laaj. Donc tey mu envoyé ma message yi, ñaari audio yi mi ngi nii.
Sëñ Dada, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Ça va, alhamdulilah, maa ngi ci jàmm, maa ngi sant Yàlla bu baax. Mais yow tamit j'espère que yaa ngi ci jàmm, ndax comme maa ngi lay woo jotuma la ak yooyu. Tey dem naa fa, dégg tey dem naa fa, am nañ tuuti nouvelle, am nañ tuuti yaakaar, am naa yaakaar daal ci li ma mën a wax, yaakaar am na. Mais dañ ne suba sage-femme bi xool na ko, mais dafa ne nañ xaar beneen sage-femme bi ñëw mu xool, mu gis ndax moom li mu gis ndax moom la gis ba tey. Waaw, léegi bu sage-femme boobu génnee, bu ñëwee ba wax.
Gisul dara.
Vendredi moom résultat yi leer nañ ni midi.
Kenn woowu ko.
Te xoolal, man sama jëmm bopp, man maa lay wax ne la taalal live.
Kenn woowu ko.
Yaa ngi may dégg? Vendredi moom préparé, joxe rendez-vous, ne leen vendredi incha Allah 17 heures rek ci ngoon, fekk ma wàcc liggéey, ñu nekk ci incha Allah, ma dellu teg lépp carte gi yëpp ci table ba. Waaw, mu jeex tàkk nag.
Yow koy bu moytul moom.
Incha Allah.
Kii kenn woowu ko.
Waaw, résultat ne leen vendredi joxe rendez-vous rek suba, boo amee temps 17 heures yooyu, 17 heures 18 heures rek ñu nekk ci vendredi, boo amee temps rek. Waaw, résultat bu leer nañ moom jour ba moom di nga ko am moom, bu leer nañ ni midi, waaw.
Kenn woowu ko. Loo kooku wax rek moom daal xam naa ne ñàkkul mu meree jëkkër ji peut-être di ko tuumaal ci yooyu wala affaire jigéen yooyu daal. Loolu la ñun nag liñ mënoon def noonu ko, ñun moom suñu yoon nekku ci li ngay wax dëgg la am du dëgg. Yaa ñëwoon pour ñu jàppale la, ñëw noonu pour jàppale la, jeex na. Waaw, loolu la rek. Peut-être ñun aussi beneen yoon daf ñuy gën a yee pour ñu gën a mën a xam loolu kese la. Mais boo seetee ba ci biir ndekete li muy wax moom waxi kasaw kasaw rek la. Man loolu laa jàpp ba muy ñëw, ndax tunga ne du teew ñuy nataal. Amaana bu ko Yàlla nattoo ba mu ñëwaat moom, nit ñi ay nopp nañ yor di déglu. Man moom sama yoon nekk ci, dama tëddee njaaxanaay, taxawaay njàmpeeg saabu laa fi taxaw. Boo ñëwee Sénégalais dañ la déglu, bu dee dëgg la ñoom dinañ xam, bu dul dëgg ñoom dinañ xam. Man sama yoon nekk ci, jugé wu ma kenn pour que dëgg loolu dëgg, loolu moom sama fu sama yoon nekk ci vraiment. Mais cas bi daal kaawu madame Sène bii, réew mi dina yënguwaat de. Tey ñu bëri du nelaw. Waaw, xam naa ne am na ñoo xam ne boobu amuñu TikTok nag, waaye kaa bii ñi nga xamante ne ñoo ñàkkoon seen xaay jox ko madame Sène, ñooñu fi mu toll dañuy dem yeesalaat plainte de, parce que dañu plaintoon. Gars yi dañu plainte, mais xamuñu kan nan plainte. Plainte X la, c'est-à-dire xamuñu kan nani plainte. Ñoom xamuñu kan nani plainte, mais man mi xam affaire bi. Li ko yëkkatiwaat mooy seen xuloo bii, mooy ku ñuy wax Aïda Thiam, Kiné Camara ak Ndaak Thiam. Ndaak Thiam, Aïda Thiam ñoo bokk ndey ak baay. Aïda Thiam mooy yaayu Kiné Camara, donc ñoom ñoo bokk. Awa Balde day def publicité ñu di ko fay ci mafia bi la.
Yaa Awa Rassoul day def publicité ñu di ko fay ci mafia bi la. Adamo boss des négri capo. Capo laa wax de boss. Mënu ko ma ci wax dara lu leer parce que bëgguma brouiller piste yi, bëgguma brouiller piste yi, damay bàyyi ba ci kanam ba ñëwaat ci live après. Rox mënuma ci wax lu leer, bëgguma brouiller piste yi ndax li wér te wér mooy encaissé na moom. Man ay preuve laa yor, dama yor lépp, lépp sama kanam la jaar, ñi encaissé ñëpp nii. Ndax dafa xamoon ba pare nar a wax ñu encaissé ko mu noppi, wala dafa dem ba ci biir xam encaissé daal di noppi, wa ilaa dañoo bëggoon a fay coow li sexal ko mu noppi bañ a waxati ci coow li. Lu mën a xew encaissé na. Boo ci encaissé na capo, c'était en 2023. Man ay preuve yu leer laay teg ci table yu palpable. Ma nga woon dossier, ma nga cybercriminel, ma nga police, ma nga DIC yii, ma nga gendarmerie. Centaine de millions, waxuma 10 millions, waxuma 20, waxuma 40, 200 millions yi bu manqué wul bëriwul. Loolu L plus ñaata la biir parcelle Dakar, R plus ñaata la loolu. Xoolal ñoom ñu ciy dugg avion, di ci dagg billet, di dem ci hôtel yi, di photo, di snap, am ñu ciy dem ci Wally Seck di ko baatare, di ko may xaalis. Maa fekkee di dem ci mariage may sa bigé maa di ko baatare, maa fekkee. Mais man homme d'état la, homme de secret la. Mais coow li fan yi am ci réseau bi, am zozo ñu ne fee la far, ñu ne Rox fii la far. Léegi ñoom dañ doon wut si renfort foofu sëñ Bada di far, te sëñ Bada nekkatul ci yooyu. Sëñ Bada du gone kenn. Sëñ Bada boo koy fi mu toll nii, boo naan ko kaay far la ma ci kaa, man xanaa doo ma jox ay 500 000 que 1 million. Xam nga ne moos kuy takk valeur lu ëpp 2 millions, kooku mënoo koo ger ci ay nangam ak yooyu, comprendre. Donc man nekkatuma ci yooyu, damay wax dëgg di def dëgg. Léegi nekkatuma ci yooyu. Mara di Paul mi ngi baax, wax dëgg Yàlla, nekkatuma ci ñàkk fayda yooyu. Donc woonan ma pour ma wut camp bu ma far pour jàppal leen ci guerre bi. Lii moo tax ma sulliwaat coow li pour bëgg leen a freiner ñoom ñëpp, wan na leen ñii ay sàcc nan, wan na leen ñii ay dóorkat nan. Lii ma dugal ci coow li, dara dugaluma ci de. Ñoom ñoo ma contacter rek pour bëgg ma dugal ci coow li. Farlu ma ci kenn nag. Man ñoom ñëpp dama leen di tey ci benn gaal pour mu leer. Ñoom ñëpp ci benn gaal, farlu ma ci kenn, dama fu. Bon, décision boobu laa jëloon, décision boobu laa jëloon moo tax ma taal. Mais bi ma taalee ñëw tapoté woo leen, ma ne comme noonu la demee, man sëñ Bada am naa xaalis te man su ma bëggee jàllale sama message, wax dëgg Yàlla dinaa ko jàllale. Man moom su ma bëggee jàllale sama message, soxloo ma ku ma tapoté, soxloo ma ku ma partagé. Lay jógee ñu ne ma jàllale lii, ma jàllale ko. Loolu soxloo ma ku ma tapoté, damay ñëw rek wax ko gars yi dagg dugal. Mais bu dee kaa Non, kaa moom.
حصل. Yes.
Kaa moom bonjour.
Hi.
Va bien?
Hi. Ça va bien, merci. تاكل إيه
May leen ma Joué ma pour am xaalis tamit de. Non, du wàcc de. Joué ma pour am xaalis, damay jouer pour développer sama compte.
Wait, wait. Can you speak اسمه إيه ده English يا عمو؟
Boo amee compte TikTok, TikTok da lay proposer nga jouer pour mu mën a développer sa compte. Loolu tax mooy jouer. Man joué ma pour am xaalis, man maa ngi baax.
حصل أنا مش قاعدة على الكلام ده. جماعة ال triple عشان عمو ده أنا مش فاهمة منه حاجة. شدوا تلات ضغطات على الشاشة يا جماعة. Hi.
Ça va bien? Ah, ça va.
Can you speak English?
Tranquille.
I don't understand.
Fu mu toll kay saa waay, ku bëgg a dem dem, ku bëgg a seetaan seetaan. Wax dëgg Yàlla, kaa bi moom mënatuma ci sori.
هو ده حصل هو ده حصل.
Du ma ci waxaat dara man kay.
أنا مش قاعدة على الكلام دوت.
Man bañkat laa comme yéen. Li nekk seen xol yi moo nekk sama xol rek. Man damay siisu. Kaa bi kay pare naa ci.
يا جماعة مش عمل لي follow يعمل لي follows. إيه العاهات اللي أنا بدخل معاها دي؟
Soo jooju keroog bu ñu ko jàppee bi mu amee problème police, bi ma ñëwee naan leen tapoté leen, laa bàyyi ci kaa, laa bàyyi kaa ba léegi déggatuma ku ci wax.
حضرتك يعني حضرتك حضرتك بتاكل في الميكروفون ليه؟
Kaa yi moom maa ko yor.
أنا عايزة أفهم.
Parce que sénégalais yi mën nañ wóolu.
بالبورو.
Wóoluwuñu kenn di ko wax ak moom parce que gars yi dañ lay enregistré.
سجاير
Sëñ Bara du enregistré kenn. Sëñ Bara moom mën naa xuloo ak yow ba suba.
تناقشوا معايا يا جماعة، حصل وأنا شاهدة.
Décrédibilité la dindi sa décrédibilité yëpp tegee ko ne du teg sa audio du teg sa dara parce que dëgg laay wax te sénégalais xam na ne dëgg laay wax.
عشان أنا من سوهاج إيه اللي يعني؟ حصل أنا شاهدة على الكلام ده.
Loolu dafa terre à terre sax. Nekkuma ci loolu.
مين انت؟ على فكرة هعملك block لما قلت بتقول فيلا يعني ورب الكعبة عد لحد ثلاثة.
Dama teg jàmm gars yi mën nañu waxal. Moo tax namm ma dara.
لو ما كتبت انت مين اللي هتاخد block، عشان ما عنديش مخ لليل الأرض. ما فيه راحة مشغول يا عمو.
Ay waa jële xaaral ma tëj micro bi ndànk nga may ñu.
يا عمو.
Luy dëgg.
إحساس خيبة لو كان مش عارفة أنا بعت لمين دعوة بالغلط.
Ñu tàngal sama ataay naan.
السعودي.
Suur.
عارف يا السعودي.
Naan sa ataaya nga. Waaw, tey ginaar laa lekk moo tax ma naan.
احضر إزاي؟ بقول لك يقعد ساكت جدع.
Mais ginaar moom.
انزل انزل يا جد، انت مش فاهمه منك حاجة، بلا كنت راندوم بلا كنت راندوم.
Togg sax day rees Surtout rawatina ginaaru olof yi. Olof moom du moroomu dara. Xam nga man du ma lekk élevage. Man depuis Sénégal ba léegi du ma lekk élevage. Man ma nekkee ci kaso bi sax du ma lekk élevage. Ginaaru